Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum doomi Sénégal, fépp fi ngeen mënti nekk ci àddina bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziara. Tey dama ci yokku képp ku mës a xam Sénégal wala bëgg Sénégal, ndax ki ñuy dajal tey gan la, originaire du Congo la jóge, ñëw dund Sénégal. Ki may dalal tey Hugues Losberg la tudd, di doomu Congo. Waaye Hugues, Yàlla dafa def mu seede lu doy waar fii ci Sénégal, ndaxte moom mooy ki nga xam ne moom moo artu woon ki di Jean-Claude Loger nekk dawal, ndax sa soxna daf la bëggoon a jàpp yóbbu la ci hôpitalu dof yi, ndax parce que projet bi nga xam ne moom la Huguette Elzogt bëggoon ànd ci ak ñaari médecin sénégalais yu ko jàppale, muy Farid Godzayel bu nekk clinique Madeleine ak ki nga xam ne mooy docteur Boissy. Boissy médecin psychiatre la, Léopold Boissy bu nekk hôpital Thiaroye, waaye it nekk clinique Croix-Blanche. Ñooñu seen projet mooy xaatimoon benn këyit boo xam ne bu ko soxna si jëlee wone ka dinañu mën a accepter jëkkëram ci hôpitalu dof yi, ndaxte projet wu jigéen bi moo doon mu jël alalam yépp. Ki nga xam ne yëgoon na yëf yi mooy Hugues Losberg, artu woon Jean-Claude ne ko dawal, ndax sa soxnaa ngi ñëw di ma utiloo ay ponkal pour nu jàpp la yóbbu la ci hôpital dof yi. Kooku la ñuy dalal. Wolofam leerul nag, waaye wax dëgg Yàlla fii la nekkoon ak ñun Sénégal, intégration bu rafet tax mu mën a def conversation bi ak yéen ci wolof. Hugues Losberg, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi nekk Sénégal. Waaw, man la Hugues.
Waaw, sama question mooy, Hugues, est-ce que mën nga fàttaliku bés boobu Svena ñëwoon pour jàpp Jean-Claude Loger yóbbu ko fi nga xam ne mooy hôpitalu dof bu nekk Kenya?
Waaw, jour boobu dimanche la woon quoi. Léegi ñoo demoon ke lekk si Cap leen si benn yaay dafa am fa benn campement quoi. Léegi bu ñu paree rek, man ma jël sama oto bi, ma dem côté Cabrousse. Après ma jékki-jékki gis sama papa bi, sama baay bi, moom day doon dawal quoi oto bi, oto Jean-Claude ak Alice si biir quoi. Ma ne ko: mais loolu def ni? Mu ne ma non, Jean-Claude dafa dof et que non, moom dafa bëgg sauver Alice et que Jean-Claude dafa bëggoon kii dóor Alice quoi. Mais léegi Jean-Claude dafa dof, moom dafa bëgg wala dafa perte complètement kii bopp bi quoi.
Waaw, ma fàttali ni ki ngay wax sa papa Patrick Losberg la tudd. Patrick Losberg moom mooy ki Jean-Claude dënkoon fondation bi mu taxawaloon fële ci Cap Skirring pour jàppale waa Cap Skirring ak waa Cabrousse. Waaye Patrick Losberg encore moom moo dëkkoon ci kër gi ak yow ak Jean-Claude ak kii di soxnaam di Huguette Elzogt.
Waaw, man kay ma dama doon dëkk ak ñoom, mais après dama jëloon sama appartement côté Cap Skirring. Après Jean-Claude dafa jëloon kii benn villa fële côté Cap Randoulène, foofu la doon dëkk man kese. Mais léegi jour boobu Svena Dakar la nekkoon quoi. Dafa nekkoon fële Terrou-Bi, hôtel Terrou-Bi la woon waa Dakar. Waaw, léegi man ma nekk fi, ma nekk fa. Après dama demoon gis Jean-Claude quoi, pour ma xam lu xew quoi. Léegi ma wax ak Jean-Claude, mu ne ma non, sa baay mënul waxul sa jël sama doom bi, parce que sama doom bi man maa ko éduqué, moom warul dugal si sama affaire business ak sama doom bi quoi. Ma ne ko non, loolu dëgg la, sama papa warul dugg si éducation bi, parce que yow yaa xam lan moom bu gën a baax pour sa doom bi quoi. Parce que sama papa warul jël sa doom bi quoi. Léegi après ma def foofu, dama doon def foofu, ma calmer affaire bi quoi. Jean-Claude mu toog tranquille. Après dama bëggoon régler affaire yi quoi si jàmm quoi. Léegi Jean mu ne ma il faut que sa papa mu ñëw mu demande mu laaj ma ay excuse comme ça. Waaw, ma bàyyi ko comme ça, affaire bi day jeex quoi. Après léegi ma jékki-jékki ma dem ba ma egg si Cap Skirring rek, Svena mu oo ma, mu ne ma non, il faut que nga dem ut ay gaynde, ay ponkal ga pour ñu jàpp kii Jean-Claude, ñu neutraliser ko. Ba moom day dem gis ki benn docteur foofu, day indi kii après day ñëw ak certificat comme quoi Jean-Claude dafa dof quoi. Léegi ma ne ko ok. Kon après ma ne ko waaw, man kan naa ko def quoi, naa dem ki jël gars yi pour ñu tëj Jean-Claude pour ñu kii. Après yow boo ñëwee rek naa ko gis, man kan def lépp def naa ko quoi. Après ma egg fa, ma ne Jean-Claude kenn Jean-Claude, yow fi ne yaa ngi boo fi toogee da ngay dem si hôpital doo fi quoi. Après doo mën a génn si. Moom gémmul ma sax.
Mu ne ma: Non, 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 waaw, gémmul. Mu ne ma moom maa ngi caaxaan quoi. Après Svena mu oo ma, ma def haut-parleur. Après Jean mu dégg yëpp. Après bu déggee rek, après mu comprendre que mu ngi si danger. Léegi mu dem jël passeport am, gis si néeg ba, mais gisu passeport am, sa passeport dafa réer quoi, dafa réer. Mais ma ne ko non, léegi amul benn problème, ñu dem rek, il faut yow ma denc la benn place comme ça. Après mam na ut solution pour nga dem ci ambassade Belgique Sénégal quoi. Ou ça da nga dem fu la neex, mais il faut nga ma denc la quoi. Waaw, affaire bi noonu la demoon quoi. Après man kay si ngoon si dama ñëwoon gis sama papa, ma ne ko non, yow kay affaire bi kii, tu te trompes quoi.
Est-ce que mu xam nga depuis kañ ñoom la ñu waxtaan, la ñu amoon seen projet pour jël Jean-Claude yóbbu ko ci hôpitalu dof yi?
Loolu xaw ma, mais lu ma xam moo ne que Jean-Claude dafa demoon ak Svena ak Alice, ak Alice moo nekk doom adoptif bi quoi. Ñoo demoon fële Dakar pour vacances. Léegi après Svena mu nekk si Dakar, elle reste là-bas. Après Jean-Claude moo ñibbi woon ak Alice, comprendre nga. Après affaire boobu moom Svena moo commencé wax nag sama baay que non, Jean-Claude dafa doof kirinkanang udi di. Après di ma mu ne ma non, moom il faut que je vais Jean-Claude mu dem si hôpital pour mu di ay médicaments pour mu nekk tranquille quoi. Mais Jean-Claude dafa bañ, mu ne non, moom doful. Man tamit dama gisoon Jean-Claude mu doful nag. Chaque dimanche dama doon dem foofu di cop, di nekk ak Jean-Claude di waxtaan, mu doful quoi. Léegi waaw, mais loolu yow amul raison nga jël ay kii, ay médicaments quoi, loolu amul raison. Léegi après dimanche bi ñu dimanche boobu, waaw, affaire bi foofu lay commencé.
Bis Svena xamee nii daf la doon xaar si yow nga jàppale ko, utul ko ay ponkal, jàpp Jean-Claude Logier yóbbu ko ci hôpitalu dof yi, defuloo ko. Moom bi mu xamee ni yow yaa signalé Jean-Claude ba mu daw mu rëcc, lan moo nekk yow sa relation ak Svena?
Ah, Svena moom kay dafa nekkoon comme sama yaay quoi. Moom kay ak Cap Skirring foofu dama ko doon ow comme yaay booy quoi, comprendre nga, parce que moom moo doon def lépp pour man, parce que Jean-Claude moom c'est lui, moom dafa jox pouvoir bi lépp si Svena ko. Svena moo doon fay lépp. Comme man keroog bu ma nekkoon fay foofu, maa doon ke dëkk si Cap Randoulène. Waaw, si tout Svena la woon quoi. Jean-Claude moo ko bàyyoon pour Svena. Mais xam nga nit foog nga topp ki sa xol quoi. Xam nga, c'est pas parce que dafa am injustice que pour xaalis da ngay dem ki yàqu ki àdduna jàmbur quoi, comprendre nga.
Jean-Claude dafay wax ni ñii lu ñu plan woon mooy rey ko. Est-ce que yow foog nga ni ñii mënu nañu yegg ba ci rey ko?
Waaw, rëy moom dafa baax sax. Yow imagine sax ñu yóbbu la kii si hôpital dof yi, ñu jox la ay médecine, da ngay puub sa tubé, doo mun a lekk, doo mun a bouger, doo mun a wax. Loolu rëy sax moo gën a baax. Nit ki kenn waxul def sa même sama ennemi, waxuma def loolu sama ennemi. Lu baax moom nga rey nit ke nga yóbbu ko si benn place boo xamante ne moom mënul sa puub, mënul bouger, xoolal de. Waaw, loolu ka loolu.
Gannaaw loolu, pratiquement lépp li Jean-Claude Logier amoon fële ci Cap Skirring, soxna si teg na ci loxoom.
Waaw, lépp, ay kër bi, ay kii, ay compte banque bi. Xam nga ba ma war a benn affaire. Xam nga jour boobu Jean-Claude bala mu daw, mu dem si banque bi pour gis xaalis, parce que après que ma jël passeport am, ma jox passeport am, dafa dem si banque ba gis ba dafa am affaire un milliard et quelque, un milliard et quelque kii de francs CFA ci compte ba. Mu gis dara, lu mu desoon moo nekk 17 millions rek moo desoon. Comme su fekkee dafa jël xaalis bi yëpp, mu déplacé ko si compte, si yeneen compte quoi, mu éparpillé xaalis bi, mu génne xaalis bi yëpp, mu éparpillé ko comme ça Jean-Claude mu nekk sans xaalis. Heureusement que jour boobu dafa dem si banque, mu ngi 17 millions bi, 17 millions la, c'était pour xoolal fay yeneen factures yi. Xam nga, yaa ngi comprendre.
Hugues Losberg, tey Dossier bi ubbiwaat nañ ko fii ci Sénégal gannaaw enquête bi nga xam ne waa section de recherche ubbi nañ ko. Yow, lan nga mën a wax askanu Sénégal bi nga xam ne tey mu ngi lay seetaan?
Ah, maa ngi laaj justice Sénégal que quoi def ngeen def quoi seen liggéey quoi, parce que affaire boobu waaw am Jean-Claude, même si tubaab la, mais nit comme yow, nit comme man, nit comme ñun yëpp quoi. Xam nga, kenn mënul ki accepter yu bon yi, parce que xam nga nit nit la quoi. Ñun ñëpp ay doomu adama lañu. Il faut que justice bi mu def liggéey bi pour que affaire bi mu tas quoi, parce que moom abe pas la tamit en comprendre nga. Il faut que affaire bi mu dem ba egg pour que Jean-Claude mu nekk ci jàmm quoi, parce que l'injustice moom waa kenn bëggul injustice, xanaa seytaan rek, mais loolu kay il faut mu jeex quoi.
Jërëjëf Hugues Losberg.